Tey boo jàpp nag ne sangu farata moom am nag jàppandi lool. Soo xasee am ndox mu mel na yoon bëgg rek, nga daldi sangu ba yaram wi lépp daj, bàyyiwoo fenn rek, dal ngay am cangaayal farata. Mel na rek nga ubbi sab saas mbaa sab robinet, yéenee jox faratay cangaay, sangu rek ba fépp daj, dal nay doy. Cangaayul farata nag yóbbaale na jàpp. Bu sangoo ba àggal te defut ca biir dara luy toj njàpp rek, mën naa daldi def lépp loo xam ne dañ ci daan digle jàpp, muy julli muy leneen. Waaye nag bu fekkee ba muy sangu def na luy toj njàpp, moo xam day góor mu laal sawukaay ba, wala góor mbaa jigéen génne ngelaw ci bunt suuf, mbaa daal dara luy toj njàpp rek, na xam ne kon cangaay la moom dara tuju ko, waaye nag amewul am njàpp. Bu bëggee def luy laaj njàpp ni ki julli mbaa leneen, faaw day jàpp. Waaye nag dafa am noo xam ne moo gën ci cangaayul farata, te moom la sëñ bi andi ci téere bi. Mooy da ngay njëkk a raxas sa yaari loxo ba fa ñu takk montar ñetti yoon. Na nga daa tàmbalee njàpp rek ngay tàmbalee cangaayul farata. Su amee nag fu la sobe takkoon ci sa yaram, nga njëkk koo dindi ba mu set, ndax dañoo taamu booy def cangaayul farata li muy jaamu Yàlla gu màggee noonu, fekk sa yaram bañ a taq seen sobe. Yooyu jamono nag kon doo yéeneegun, ndax yow tàmbaleegoo, nga toll ci di jukki rek fi la sobe taqoon, waaye tàmbaleegoo. Ndegam nag raxas nga yaari loxo yi bu ci nekk ñetti yoon ba fa ñu takk montar, bu fekkee am na fa la sobe taqoon dindi nga ko, ngay tàmbalee nag ci jumbax jëm ca bëtiwoom ya, te teewlu nag foofu yéene ji, yéene yi cangaayul farata li. Man ngaa wax ci sam xel ne yéene na maa joox faratay cangaay li, daal njëkk a jukki nag li tàmbalee jumbax ba ca bëtiwoom. Ñu taamu nag nga teg ca njàppum benn benn. Raxas ga nga raxasoon loxo yi ca ba ngay tàmbali yetti yoon doy na, da ngay jàll rek galaxndiku saraxndiku wéy ba ca tànk ya, muy njàppum benn benn. La cay topp nag mooy raxas bopp bi. Bopp bi taamuñ nga jekki-jekki rek xëpp ci ndox mi, mbaa nga jekki-jekki bàyyi robinet bi xel ci sa bopp, ndax loolu mën naa andi soj mbaa lu ko nuru. Ñoo bëgg nga njëkk a tooyal say loxo, njëkk a yëngal kawar gi ba bopp bi tooy, nga door koo tàmbalee raxas. Boo koy raxas nga xam ne kon boo sottee ndox, ndox ma dana jàll ba ca biir, nga boole itam moytuwaale luy nuru soj moomu ñu wax. Looloo tax ñuy digle nga tooyal say loxo, tasaare kawarug bopp bi, muy li ñuy wax xaliil, door a tàmbalee sotti ndox mi. Boo koy raxas nag ñu sopp nga raxas ko ci ñetti tànk, ngay def sa yaari loxo ba mu fees, nga sotti ci bopp bi, bës ko mu génn, dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Nga xam ne bu fekkee nga yore nel wala sa kawar bariwut, boo defoon benn raxas rek te fépp daj, la neexee yem ca, waaye sopp nañ nga dem ba ci ñett. Sa kawar baree tarabaloo nag moom nga def ñetti yoon te taxul mu jàll ba ca deru yaram wa itam, faaw nga jàllaat defaat ndox yëngalaat ba mu àgg ca deru yaram wa, ndax loolu mënta ñàkk. Su noppee ci bopp bi mu jàll ci noppub ndeyjoor bi, raxas ko, teg ca noppub càmmoñ ba, teg ca doq geeg baat bi, teg ci wetu ndeyjoor, tàmbalee ca mbagg ma, te bañ a fàtte diggante mbagg maag conc la, diggante boobu bu mu ko fàtte, ak poqtaan yi, topp wet googu ba mu wàcc ñëw ba ci bëtiwoom, jàll ci wetu càmmoñ def ko noonu, ñëw nag Ci tànkum ndeyjoor tàmbalee ko ci bëtiwoom ba mu wàcc ba ci suuf, jàll ca tànkub càmmooñ tàmbalee bëtiwoom ya ba ca suuf mu wàcc, jàll ca gannaaw ga raxas ko mu wàcc. La muy mujj nag kon mooy raxas biir ba ak dënn ba. Kon raxas biir ba ak dënn ba mooy mujj ci noonu ñu tegalee cangaayul faratali. Teqalee ko noonu daal moom lañ gën a taamu ci cangaayal farata. Bu dee jigéen moom laal ab sawukaayam du tax njàppama toj. Kon jigéen moom mën naa sangu rek yem ci doyloo cangaay la, bañ a jàpp, nga xam ne jàppul ci ba muy sangu te du jàpp ci gannaaw bi mu sangoo ba noppi, te du tee mën a julli. Ndegam nag ba muy sangu deful leneen luy toj njàpp ni ki génn ngelaw ci buntu suuf bi wala génne saw, deful dara ci yooyu daal moom jigéen moom kon bu sangoo rek farata ba noppi jàpputoon sax ca biir ba muy sangu waaye mën naa daal di julli. Bu dee góor nag moom su bëggee sangu cangaay loo xam ne bu noppee daal di mën a julli te jàppul ca biir cangaay la, jàppul ci gannaaw bi mu sangoo ba noppi, mooy day njëkk a jukki di tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom te bañ a fàttee teewlu yéene joox faratay cangaay li. Su noppee teg ca tàmbalee ca bopp ba raxas mu wàcc ba ci jumbax bi, mujjee nag li tàmbalee ci bëtiwoom yi ci tànk bu ne mu wàcc. Loolu bu ko defee mooy tax ñu xam ne gannaaw ba mu raxasee cëri njàpp yi laalaatul ab sawukaayam, ndax góor moom laal sawukaayam daa bokk ci yi toj njàppam. Kon nag lay tax mën a sangu rek yem ca jàpput ca ba muy sangu, gannaaw ba it jàpput te mën a jullee ca cangaay loolee, mooy gannaaw ba mu raxasee cëri njàpp yi ba noppi mu bañ a laal sawukaay ba. Te nii ñu wax léegi nag bu ko defee nga xam ne daa njëkk jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, teg ca li tàmbalee ci bopp wàcc ba ci jumbax, mujjee li tàmbalee bëti woom wàcc ba ci suuf. Kon boo ko dee seet mboolem cëri njàpp yi gannaaw ba leen raxasee laalaatul sawukaay ba, ndax fekk na mu raxas sawukaay ba ca ba mu tàmbalee jumbax jëm bëti woom. Bu sangoo noonu daal te defaatul leneen luy toj njàpp, kon cangaay loolu doy na, lu mu bëgg a def rek mën na koo def, du aajowoo muy jàppaat. Waaye nag bu fekkee ba muy sangu dafa laal ab sawukaayam ca gannaaw ba mu raxasee benn cër ci cëri njàpp yi, wala sax mu def leneen luy toj njàpp, kon cangaay la moom baax na, dara sikku ci, waaye balaa julli mbaa muy def leneen luy laaj njàpp na jàppaat. Kon nga jàpp foofu kon ne jigéen moom mën naa bàyyi saas bi xel rek mu tàmbalee ci bopp ba di raxas muy wàcc ba ci tànk yi bàyyiwul fenn, te du tee lu mu bëgg a def ci xeeti jaamu Yàlla yi mën na ko daldi def. Waaye góor nag moom su tàmbalee woon ca bopp ba di raxas, xam nga ne bopp bi, kanam gaag, masa bopp baag, nopp yaag, loxo yi yépp daa bokk ci cëri njàpp yi. Kon su tàmbalee woon ca bopp ba rek raxas di wàcc, dana weesu cëri njàpp yooyu ak si ca ab sawukaayam di ko raxas, te bu laal sawukaay ba rek cëri njàpp yee mu weesu woon loola yàq am njàppam. Moo tax ñu wax noonu njëkk a jukki di tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, doora tàmbalee ca bopp ba nag mu wàcc ba ci jumbax, doora mujje nag di tàmbalee bëti woom yi ba ca tànk ya. Nga seetlu ne kon cangaayul farata am na ñetti anam yu bokkut. Benn bi mooy mu sangu rek tàmbalee ca fa ko neex ba fépp daj, bàyyiwul fenn fenn. Ba ca des mooy bi ñu wax léegi nga xam ne Jàpp ca njàppum benn benn moom benn yoon, waaye bu dee góor a fexe na ba tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, bañ a laalaat nag sawukaay ba, tàmbalee ci bopp ba mu wàcc ba ci jumbax, tàmbalee nag ci bëti woom ja mu wàcc ba ci suuf. Bi ci gën a gën nag mooy ni ko sëñ bi teqalee léegi ci téere bi nga xam ne ngay wax nga def lee teg ca lee teg ca lee teg ca lee, te it amaale na ci biir njàpp benn benn, boobu nag moo ci gën moom. Walay sa yadri te du xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna xunaaka foofee, fa innahu naka moom xadasuhoo tojam ma xat baqiya des na alayhi war ko mislal janaabati kem janaaba ja fadriyan na nga xam. Wa batalat yàqu na salaatuhoo julleem nga laa tuqbalu def ko nangu, ba li fi nekk huwa moom yafxalu dana def fil jamihi ci mboolem loolee itman bakkaar xaasinti aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam walir rasuli ak ñeel yonante ba alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil iili ngën ci terali kilifa ga. Haadal kalaamu bi le wax xadintama askanu na lil imaami jëm ci ilimaan ba alxaw fii te moo di alxaw fii woo fii te nekk na ci moom kullu xawfin gépp ragal yàlla. Waqaal te mu wax ne inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqaxu moom dana tàbbi, maanaam dana am rek min za ci lii minat taaxaati ci xeeti topp yàlla yi lay sa yan faama du jariñ boroom, kal xajji niki aj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor wa xëyriha ak lu dul ñoom, kal badli niki joxe wal itxaami ak lele. Mu ne koo xam ne jàppe nga ne ñu waxoon ne moom la ñuy jàppe mbaa nga sangoo farata nii ñu wax léegi, su fekkee ne boole nga ci xàmmee farata ak sunna maas nañ ci ne def nga lu baax lu amul moroom, yal na la yàlla fay ngën ji fay. Bu dee nag koo xam ne xàmmewu ci farata ak sunna mbaa dara moom, am nañu ne bu dee njàpp ma ba tey toj ma ko taxoon di jàpp ba tey daa mel ne mi ngi ak moom jàppagut. Bu dee ca ngaay li itam bu dee ko amee woon janaaba bu sangoo nii ba àggal te xàmmewul farata ak sunna day mel ne ba tey janaaba jàng ak moom mel na rek ku sangoogut, nga xam ne kon yooyu jamono du sañ a julli, du sañ a def dara ci xeeti jaamu yàlla yi. Bu jullee rek mbaa mu def dara ci yi nga xam ne laaj na njàpp mbaa sangu farata rek, ñu jàpp ne mi ngi def bakkaar ndax amutum njàpp, amul cangaayul farata. Kon mooy na yàlla, mooy na yonante bi, li muy def lépp bakkaar la te na séentu la koy ci dal bu ëllëgee. Waxin woowu dafa diis lool. Mu ne waxin woowu nag al imaamul Xawfi moo ko wax, te moom ragal yàlla fi moom la mën a yem, du waxantu. Da caa teg sax ne du rekk julli ak jàpp ak sangu farata, mboolem xeeti topp yàlla yi lu ci jaam bi def ci taxul mu xam ko rek, bu defee ba àggal day mel ne ku defut. Moo xam aj la, moo xam jihaad la ci yoonu yàlla, moo xam koor la, moo xam day lele. Lele mooy joxe ñam, daañu ko jàngale ci yeneen téere yi ndax am na fu mu ware ak lu mu war a joxe di ko joxe, ni ki asakaak yépp daal ñooye moo ne lu mu cay def moom jaam bi te xamu ko rek day mel ne defut. Te moom nee na alimaamul Xawfi moomu da di ko ragal yàlla lool ba du waxantoo.
Wal baadu lenn ci way xam xaala wax na ne inna man naka ka nga xam ne qad igtasala sangu na aw qad tawaddaa wala mu jàpp bila naqsin ci lu dul ak wàññi xasala goog am na. Kama dakarna nanu tudde woon wanawaata mu yéene fil xusli ci cangaay la aw fil wudu'i wala ci njàpp ma, ne annahu naka moom du fi alima boroomuk def la la nga xam ne farada farataal na ko allahu yàlla, fa daakal fi'lu joojee jëf sax wér na, wa annahu ak naka moom yujj si uxoo dana ko doy xaalal asaxi ci wax ji gën a wér. Tumma salaatuhu topp julleem ga saxiixatun aji wér la, ida nawaa ndéem yéene na adaa
Fardi rabbihi joox faratay boroomam idan boobee. Walaysa daa ithmin te déet muy boroom bàkkaar, wala xisyaanin te du caageenu muy boroomuk mooy.
Li adamil bahsi ngir ñàkk gëstu ga, maanaam gëstu ba xam bu baax a baax, maxal itxaani ànd ak xereñe ga. Xereñe mooy xam na mu gëne, defe na mu gëne, nañ ko gën a taamoo.
Mu ne nag am na ñu ne ku sangoo nam war a sangoo mbaa mu jàppe nam war a jàppe, te ba mu tolloo ci yéene rek amoon na yéene ju sell ci def li Yàlla digle, su defee ba àggal rek la mu def baax na, ñàkk a xàmmee farataak sunnaak yooyu du ca dara. Daal imaamul xaw fi waxoon ne bu jàppee ba àggal day mel ne jàpput, ba sangoo ba noppi day mel ne sanguwut, te bu jullee mbaa mu def dara ci nga xam day sàkku jàpp mbaa sangu janaaba, la mu def lépp bàkkaar la cay amee, ma ngay mooy Yàlla ak di ma yonante bi. Ñoom ñu ne déedéet, mooy du Yàlla mooy du yonante bi, du ci gàddu itam benn bàkkaar ci loolee muy def. La mu def daal mat na sëkk, ñàkk xàmmee farataak sunnaam, ndegam defe na nañ ko santaane woon rek doy na sëkk, ñàkk xàmmee farataak sunna du ci wàññi dara. Ñu wax loolu kon dañoo mel ne dañoo safaanoog al imaamul xaw fii wóote ay wax lool. Mel ne dangaa wax ñooñu ne leen waaw, fu ngeen di teg nag wax yi al imaamul xaw fi yu jële. Amal lësi ndaal la nga xam ne xaala wax na ko al imaamu ilimaan ba al xaw fii te moo di al xaw fii raximahu Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla, al muzilul xaw fi kay aji dindi ak ragal, Yàlla mooy dindil tiitaange ka ko soob. Fa daaka loolee tahdiidun ak xuppe la, wa tambihun te di ak yeete, maxa nasihatin ànd ak laabiire, li zi dalalin ñeel boroomuk réer. Fas ma ànd na nga dégg li kay yekkoona ngir na nekk almar u cam sa zajtihaadin di boroomuk farlu fi amri diinihi ci mbirum diineem, bila xinaadin ci lu dul dëng. Ñi wax ne ku def nañ santaane rek sa jaan wàcc na, ñàkk a xàmmee farataak sunna du ca wàññi dara, dañu ne al imaamul xawfi yi meekat noo bokk ay wax, ndax ba mu ne ku xàmmewul farataak sunna la ngay def dara du ca baax, ca dëgg-dëgg dafa bëgg a xuppaate laabire ñi nga xam ñoo ëmpali seen diine, ñu farlu bu baax ci xam seen diine, xàmmee farataak sunna ak lañu war a xam lépp lépp. Loolu rek la jubloon, waaye jubluwutoon dëgg-dëgg ne ku xàmmewul farataak sunna la ngay def du baax. Dafa jubloo rek xuppaate, yeete bu baax, laabire bu baax ñu ëmpale seen diine, ñu góorgóorlu ba xam seen mbiri diine bu baax a baax. Ndax ku sañoon booy def la ngay def baax, te bu nee nag ku xàmmewul farataak sunna la ngay def du baax, ñépp daal taxaw ci xàmmee farataak sunna. Ñu ne loolu jasaahu yal na ko fay rabbuna sunu boroom alkarimu bi aji tedd xayran aw yiw, kama qaada naka mu womate li jëm ci man al amaana kóolute wal mayra akub xont, ma xéewal wala may daal. Sëñ bi nag moo wax way woowu di ci ñaanal al imaamul xaw fi ne yal na ko Yàlla fay aw yiw, ni ma Yàlla maye mucc ak xéewal ak pajug aajo, yal na ni faye al imaamul xaw fi yu ci waxam jooju, ak yal na ko ci fay lépp lu yiw. Xultu wax naa waxadd xarama te araamal na, man nga ne te mbir moom araamal na rabbuna sunu boroom xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf, xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko fi'lan jëf bi xayri ilmi xukmi sharhi ci lu dul xam àtte bi yoon fii ci jëf ja. Fa dan nafsu bi la yax dalilun tegtal la qat'iyun bu ko jóg dog, maanaam bu amul werante rek lañ jublu ci qat'iyun bu wér céng bu amul dara ci werante.
Xultu wax naa jee nag man kaane ji moo ci topp dëgg-dëgg, mooy man kaane ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam, wala yasal te laaju ko, fa abaada kon alak na nafsahu boppam, wa zalama te mu tooñ boppam. Sëñ bi dane gannaaw buñ xamee ne am na yax bu wér céng buy leeral ne araam na ci mukallaf muy jëf jenn jëf di xamut la ci yoon àtte, nga xam ne araam na ci mukallaf muy songu di jëf jenn jëf waaxu jëm ci dara ci mbirum diine mbaa mbirum àdduna te xamut la ca lislaam wax. Mu ne yax boobu yax bu wér la. Mu ne nag boo seetloo yax boobu ca dëgg-dëgg day dëgëral li al imaamul Xawfi yu waxoon. Mu ne man nag la ma cay wax man ci saa bopp mooy ku umpale sa farataak sa sunna te laajoo ko toppatoo ko ba xam ko, yaa alak sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Ci kaw loolu day bëgg a tàmbali leen lu ne mu taxaw fa wax la farata yaak sunna ya. Day jëkki julli waaye day jàll ca njàpp, jàll ca tiim, ba ca koor ak aj ak asaka ma nga xam ne amut ay sunna, mu waxal la ay farataam ak ay tegginam. Noonu la koy toppee mu njëkkee nag julli. Faslu li ab dog la fii furuudi salaati ci faratay julli. Furuuduha ay farataam moom julli toxaddu def na leen lim 15 ñooy 15. Xalal lësi ca kaw la nga xam ne alxawfiyu al imaamul xawfiyu dul fiqhi kay boroom fiq zakara tudd na ko. Mu ne nag boo toppee ni al imaamul xawfi yu waxee faratay julli 15 lay doon, mu wàññil la ko benn benn. Aw waluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene. Wataan yi ñaareel bi takbiratul ihraami mooy kàbbaru armal. Xud jàppal bayaan yi sama biral, biral mooy leeral. Jàppal saak biral mooy jàppal lii ma leeral mbaa jàppal lii may bëgg a leeral. Way wi am na yaari farata. Farata bi jëkk ci julli mooy yéene. Yéene nag mooy rek nga dogu ci julli julli googee. Bu dee tisbaara boo dogoo ci julli ko rek yéene nga ko, bu dee takkusaana noonu. Taamuñ nag muy wax ci aw làmmiñam naa yéene naa julli sàngam. Ñoo bëgg rek mu dogu ci xolam, te kon bu dogoo ci def rek dal na yéene. Teewul nag ngir bañ am xelam jax-jaxi, mën naa wax ci xelam ne yéene naa julli gii. Bu dee julli gu teew moom bu waxee ci xelam ne yéene naa gii rek mu doy. Bu ko neexee wax ci xelam ne yéene naa tisbaar ji mbaa takkusaan ji mbaa timis gi mbaa gee gii, daldi wax nag allahu akbar fa saasa mu sës ca. Ndax dañuy sart wax gi allahu akbar mu sësaloo rek ak yéene ji. Taamuñ nag mu leen di jéem a lëkkale ba mujj mu gëlëm di jax-jaxi. Moom daal su waxee ci xelam ne yéene naa julli gii, na daal di wax allahu akbar rek mu sës ca fa saasa te bañ caa nekk di jax-jaxi mbaa dara. Bu jekkee jekki kàbbar sax ci gannaaw ba mu doogoo julli julli googee rek dal nay doy sëkk yéene na. Allahu akbar bi nga xam ne moom lañ njëkk wax door a tàmbalee jàng moo tudd kàbbaru armal, moom it farata la. Taalisuha aji ñetteel seen, raabixuha ak aji ñeenteel seen, alqiyaamu mooy taxawaay ba laxoo ñeel armal. Qiraatul ummi ak jàng fatiha li man ñeel ko nga xam ne yu saamu def na déglu laxoo ñeel ko. Way wi ba tey am na yaari farata. Dana ñetteelu farata yi mooy ba ngay wax allahu akbar di armal mu fekk nga taxaw. Bu fekkee ne mën ngaa taxaw julli ba ngay armal nga toog armal door a jóg, julli nga du baax. Faaw ba ngay wax allahu akbar na fekk nga taxaw, taxawaay boobu farata la. Jàng fatiha moo ca topp, farata la. Kenn rek kuy julli wala kuy jiite keneen mbaa ñeneen, ñaar ñi rek Ñoom la jàng fatiha nekk farata ci ñoom bu dee ci yoonu Malik. Su fekkee ne am na ku lay jiite, bu kooko dee wax ca kaw mooy toll ci biral, moo xam yaa ngi dégg moo xam déggoo, bu dee ci yoonu Malik sib nañu ngay jàng. Dañoo bëgg rek nga ne pat bañ a wax dara. Bu sa ilimaan de yellu nag di wax ci suuf, ñu sopp ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a dem ci leneen. Kon way woowu am na ñaari farata ak ñaar ya nga waxoon fee ci way wee muy ñeent. Xaamisuha aji juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyale jàng kama fi naqli na mu nekkee ci toxal ga. Way wi moom benn farata képp moo ci nekk. Jàng fatiha mais mu waxoon la wax ne taxawaay ba ngay taxaw di ko jàng moom itam farata la. Fu ñu la waxee ne la jàng fatiha farata la ci kay julli moom dong wala kay jiite, xamal ne su ma nee taxaw itam mu taxaw jàng fatiha ja te bañ a toog farata la ci moom. Bu toogoon jàng fatiha rek julli ga yàqu. Jullik farata moom faaw rek ba muy kàbbar kàbbaru almal ak ba muy jàng fatiha taxawaay bu mënu caa ñàkk. Jullik naafila nag moom mën naa mën a taxaw ba noppi dara dalu ko mu toog julli naafila, waaye farata moom su ma nee taxaw faaw taxaw rek a koy tax a baax. Saadi suha ak juróom benneel seen ar rukkoo mooy rukkoo, tumma saabixu topp ak juróom ñaareel ja ar rafu mooy siggi minhu bàyyi ko ci rukkoo. Kaana nekk na an naafihu yàlla ki aji jariñe liya ñeel ma. Way wow am na ñaari farata mu ànd ak juróom yee nga weesu muy juróom ñaar. Ndax dane rukkoo farata la. Rukkoo nag mooy nga sëgg ba say téng jege say bëtiwoom. Boo xasee sëgg rek ba say téng jege say bëtiwoom rukkoo am na. Jàpp ga ngay jàpp ci bëtiwoom ya bu dëgër lu ñu sopp la. Rukkoo boobu farata la. Siggee ca rukkoo ba farata la. Noone nga sëgge woon di rukkoo, boo jàlloon rek sujjóot te siggiwoo da nga bàyyi farata. Kon ba wàññee foofu rukkoo ak siggee ca rukkoo ba mu ànd ak juróom yee mu daal nekk juróom ñaar. Wattaaminu aji juróom ñetteel ja ak sujjóotu mooy sujjóot. Tumma taasihu topp ak juróom ñeenteel ja arafu mooy siggee minhu ci sujjóot. Xat xadaani jubal na ma ashaafihu aji ramoo ja. Way wi am na yaari farata. Sujjóot farata la. Siggee ca sujjóot ba it farata la. Yaar yi nag bu àndeek juróom-yaar yee nga weesoon mu daal nekk juróom-ñeent. Lam daaneele way wee liyekaa nan naafihu ak lim daaneele wii xat xadaani shaafihu dafa sant yàlla daaneel way wee wax ne yàlla mi nga xam ne moom rek a mën a jariñe nekkal na ma di ma jariñ rek ci mbaaxam ak ngëneelam. Way wi mu daaneele ko yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni muy wane yoon wi gindi na ma teg ma ca yoon wa. Waxin yi mel noonu dana ko faral di daaneele ay mbindam di ci dollee sant yàlla boroomam. Xaashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga daq ci daa indi boroomu roy ni yetuhoo mooy yéeneem sàmma foofee la dab ci daa in fa ak tàmbali. Fukkeelu farata yi mooy su fekkee ne bëgg nga kee jiital ak julli te ba ngay tàmbali ngay ànd ak moom fas yéene ànd ak moom ci julli ga. Dañuy bañ nga tàmbali woon a julli yow dong, gannaaw ba nga dégg jumaa ji di liqaam wala keneen ñëw di julli fi sa wet, fekk yow tàmbali woon ngaa julli nga daal di ànd rek noona di tolloole ci jumaa ja, wala nga jekki-jekki daal di ànd ak kii nga xam ne mooy door a ñëw mu jiite la. Kon ba ngay tàmbalee julli moom amoo woon yéene yi roy ci kenn. Kon nag doo mën a nekk ba ci biir julli gi daal di ànd ak kenn ci julli googee. Nde sax nit moom ndegam mi ngi ànd ak sagoom Lu muy def rek dana ko di yéene. Su fekkee ne tàmbaleegoo gis kuy julli nga ñëw taxaw ci wetu ndeyjooram dal nga yéenee roy ci moom. Su ngeen ëppee kenn itam mu nekk ca kanam ngeen taxaw ci gannaawam dal ngeen di yéenee roy ca moom. Loolu doy na sëkk ci yéene jooju. Waaye nag boo tàmbalee woon a julli yow dong moom, gannaaw ba nag nga dégg allahu akbar kuy julli koo xam mën nga caa tolloole, wala keneen rek nga séen ko ne muy julli nga daal di bëgg a ànd ak moom rek ca noonee ci sa njëlbéenug julli amoo woon yéene roy ci kenn, loolu du baax. Ñu jàppaale foofu ne bu amee.